Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa Alxaq Saabit, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Xam naa fas yéene ñëwaat ci ay leeral ginnaaw bu ñu jotee ay ndéggat yoo xam ne mu ngi bàyyikoo ci ku ñuy wax Xaadim Njaay Rachid. Xam naa bu ñu amoon lu ñu gënal sax nag, bu ñu mënoon a nos ak munaqasha suñ diggante ci masala mi moom dana am solo lool, waaye ragal naa ne du yomb. Ndéggat yi nag am na lëntu ci nekk. Xam naa sax tey jii dañuy def ak tamhid bi, xëy na bu ñu ñëwee suba àggale la ca des. Am na ay subuhaat yoo xam ne mu ngi ca ndéggat loolee yoo xam ne aajana leeral, yoo xam ne ginnaaw ñi ñaa ngi wërale ndéggat yooyu am ñu koy dégg, dana aaja leeral ba kenn bañ cee waru xam ne kat loola pas-pas la boo xam ne ku mel ni Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim ñoo ko fas ak ñenn ci ñu dëppool ci ñu leen jiitu woon wala ñu toppal seen ginnaaw seeni donga maanaam, waaye bokkul ak pas-pas bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa noonu la ñu jàppee yëf yi. Tey nag dañuy def rek benn tamhid. Tamhid bi nag duñ duggagul sax ci la waa ji doon wax. Waa ji moom xam naa lam doon wax buñ dellusiwaatee ci la ñuy jëm, waaye tey jii moom dañoo xaw a ñàkk jot ba nga xam ne dañuy tàmbali rek leeral ay mbir, buñ dellusiwaatee nag door a àggale li ci des. Ndax raddu kuy indi ay subuhaat day am solo, ndax doonte da koo def ci ku mel ni kuy laaj, waaye da ngay gis ne kii am na lum saxal loo xam ne jàpp na ne loolu lenn mënu koo dindi, te moo ne nag mbir la moo xam ne booy laal muy mëbax. Loolee mu wax nag dañ ci ñëw benn par benn, buñ dellusiwaatee leeral benn leeral ko. Tamhid bi nag dañ ci leeral ay mbir. Li ñuy njëkk a leeral mooy aqidatu ahli sunna mooy lan ci buntu bii, ndax sëñ bi ma dégg moom daa mel ni mbirum yadu la doon wax, wax ci la nga xam ne itam ay sëriñam nag moom lañ wax mooy Yàlla dafa am loolu ñuy wax yëdu. Moom nag li ma doon séntu ci moom mooy mu indi baatu bu yëdu ci arab, waxuma nag ci wolof, lam defee ne loolu lay tekki ci wolof waxuma ko, waaye la muy tekki ci arab bi nga xam ne ci la Alxuraan wàcc. Ndax buñ fàtte ne baat yu mel noonu am na ci borom xam yoo xam ne sax dañuy bañ ko tekki ci beneen làkk, ndax mën naa bañ a tombeek la nga foog ci làkk woon ko jëme. Ñoom nag loxo lañ koy faral di wax ñoom, waaye li ma doon séentu moom mooy baatu yëdu boobu mu dem ci almaajimul arabiya al asila, maanaa yi ci am mu indi ne mii la, waaye man mii laa saxalal Yàlla. Waaye taxaw fee rek naa saxalal naa Yàlla yeday ni, ànd ak ne yeday ni jooju li wax ci bari bari doo wax lu muy tekki. Loolu moom xaw naa xoromu lool. Man nag laaj la boo xam ne daanaka ay at a ngi nii ma koy laaj wahabi, waaye defe naa dañoo xamul li ñu fas. Ndax nit defe naa boo fasee dara te ne xam nga ko, buñ la ko laajee nga mën ne lii la, waaye wër-wërloo ko ci wax maana al maana moom baana ma muy tekk ci arab moom du la ko wax. Boo noon ko nag al istiwaaw dana indil maana yi, dana firi istiqraar, dana firi uluwu, dana firi nangam, dana firi julus, dana firi. Bu ko defee ne bu indee maana yi istiwaa firi mën a am, mu daal cee tànn mel nag ne mii la saxal. Te loolu ku ne xam na ne mooy li nga xam ne mooy mantiq yi, baat boo xam ne dafa yor maanaa yu bari te nga ne saxalal nga ko Yàlla te maanaa yi mënuñoo ànd saxandoo. Defe naa dana aaja nga leeral ki ngay waxal ma nga saxal ci maanaa yi mën a am. Al istiwa ci li ma jàpp man ci li ma ci ay maanaam mel na ne àgg na ci 15 maana, waaye ñoom am na yuñ ca tànn, donte yeñ tànn nag wérul, waaye am na yuñ tànn yoo xam ne leer na ne moom maanaa yeneen yi moom saxaluñ ko, yooyu lañ saxal. Waaye bu dee lu mel ni yëdug yii ak yi ni mel te mboole mi mel ni moom amu ci mu yor menn maanaa. Yëdu dana firi jaarixa, dana firi nicmatu, dana firi quwa, dana firi fadlu, dana firi am na 25 maana. Ibnu Xajar indi na ko ci Fathul Baari, dajale na ci 25 maana yu bokkul. Boo demee ci al aynu bu alfarahidi itam mën nga faa gis yeneen maana. Maajim yu njëkk yëpp indi nañ maana yëdu am yu baree bari la te mënuñoo ànd.
Maanaam mëni suta saxalandoo yëpp. Ndax ñoom udu lañ saxal wala jaarixa wala lañu saxal lan la? Dama bëggoon daal ñu wax, ñu indil ma nee na al yadu fi lugati al arabiyati allati nazala fiha al quran wala biha al quran. Léeg-léeg lii la ñun nag miñ saxal Yàlla maanaam yii la ñu xam ko. Ndax nag yemoo nag mbindeef wala yemoowut ak mbindeef, loola moom taxagul ñuy wax. Ñun maanaam mi ngeen saxal rek la ñuy laaj. Waaye loolu ba fii may waxee maa ngi koy laaj, waaye wër-wër loo bari na depuis nag ay at maa ngi koy laaj, waaye kenn ku la ci tontu gisaguma ko. Ma ñëw nag ci tamhiid bi nga xam ne moom moo ma yëkkati tey. Kon noonu ñu ko waxee woon, tey dañuy def tamhiid bi rek, bu subaa subahaat yi waa ji indi nag ak lii nuru ay laaj yum ne daf koy laaj ñu door cee ñëw. Waaye ci tamhiidub tey bi dañ ciy leeral ne li mat a njëkk a xam mooy ahlu sunna wal jamaa moom doonuñu ñoo xam ne dañuy saxalal Yàlla loolu ñuy wax al jismu, manis na koo firee jëmm, waaye nag bokkut ak zaat. Zaat moom ñëpp a ko saxal, ndax zaat bu dee ci arab mën naa bañ a doon aw yaram, bu dee ci dégginu borom xam-xam yi itam du aw yaram comme ni ko Nawawi leerale. Bu dee ci luxal arabiyya du aw yaram, mën na koo bañ a doon, bu dee ci dégginu borom xam yi itam doonu ko. Bu dee jismu nag leneen la moom. Kon aqida ahlu sunna moom moo Yàlla du jismu, du wun loo xam ne aw yaram la wu toggaloo ci dara wala ay mbir yoo xam ne dafa kii. Ñaareel ba itam Yàlla du lu toggaloo ci ay mbir nga xam ne da nga naan léeg-léeg ñoo booloo doon ko, comme ni nga xam ne bu dee doomu aadama mën nga ne ab loxo ko tànk ak nangam ak nangam, nga xam ne ay mbir a dajaloo doon jëmm ci. Du itam boroomi cër. Lii mooy li nga xam ne moo sax ci aqidatu ahli sunna wal jamaa. Moo tax ngir wane ne ahlu sunna lii mooy seen pas-pas, dama ci indi ay firnde. Boo demee ci maqaalatul islaamiyiina bi nga xam ne Abul Hasan al Ashari moo ko taalif ci jamono joo xam ne soriwul jamono yi asalafu saalih, booleeg moom ci boppam muy imaam ci wàll gii nga xam ne xam na la ahlu sunna nekk ak la ñu nekkut, mooy imaamu Ashari yi. Teel naa leeral ne ahlu sunna ñoom seen pas-pas mooy Yàlla du aw yaram, du jëm ju toggaloo ci mbir. Nee na wa qaala ahlu sunnati wa asxaabu alxadiisi laysa bi jismin. Kon lii mooy pas-pasu ahlu sunna, Yàlla du aw yaram. Kon koo dégg mu na man Yàlla duma ko dàqalu yaram, duma ko saxalal itam, xamal ne bokkut ci ahlu sunna pas, bokkul ak ahlu sunna pas-pas, waaye ñoom seen pas-pas moom mooy dàqal Yàlla aw yaram. Moo tax mu ne wa qaala ahlu sunnati wa asxaabu alxadiisi laysa bi jismin. Kon ay cër itam yoru ko. Moo tax boo demee ci Ibnul Arabi almaliki ci alqawasim wala awasim day wax ne ay cër sax ak manqué la, ndax doomu aadama bu fekkee yor soxla na loxo wala bu soxla tànk, xam nga tànk bi da ko soxla ngir mën a dox, loxo bi da ko soxla ngir mën di ci lekk ak di ci mën a def yeneen. Yàlla nag huwal ganiyu, Yàlla moom xam nga doolu na wëlis loolu. Ibnul Arabi moom day wax ne loolu ak manqué la, te loolu dañ koy dàqal suñu borom. Bu dee Ibnul Jawzi tamit boo demee ci dafa shubhati tashbih dane Yàlla huwal ganiyu, ndax Yàlla ganiyun an dalik, an doylu na wëlis di soxla ay cër yu muy liggéeye wala yu muy jëfe. Kon ahlu sunna dañ ko dàqal Yàlla booleeg seeni tegtal, danañ ñëwaat sax ci tegtal yi ci kanam. Xam naa ku ci bëgg lu yaatu moom, ku ci mel ni Razi moom indi na ci tegtal yu bëree bëri ci dàqal Yàlla yu mel noonu. Loolu nag naka jekk moom sa doon seen pas-pas. Boo demee ci al imaamu Taxaawi ci pas-pasam bi nga xam ne leeral na ci aqidatu ahlu sunna wal jamaa te nit ñi dëppoo ci, wa talaqaahu al ulamaau bil qubul, aqidaam boobu aqidatun talaqaaha al ulamaau bil qubul. Da ngay gis ne ba muy tàmbali aqida ba leeral na ne lii mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ku ci mel ne Abu Xanifa ñoom ak Abu Yusuf ci asalafu saalih. Aqida boobu la ca nekk mooy taala an alxuduudi walgaayaati wal arkaani wal acdaai wal adawaati laa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'iri almubtadacaat. Kon déglu ko, Wal aadaai, maanaam Yàlla yorut ay cër, wal jumtuwaay wal adawaati ak i jumtukaay yu muy soxla. Kon pas-pas bii nga xam ne mooy al aqidatu salafiya, ahlu sunna ci lañ nekk. Képp kuy saxal loo xam ne ab cër la, na la leer ne yow bokkoo ci ahlu sunna wal jamaa. Bu dee sëriñ Wahabi yi nag gisuma ñuy dàq ay cër, ñoo coow lii gone yi nekk ñoo leen ko yóbbu, seen sëriñ si la, du ñoom. Ndax Ibnu Baas day wax ne dàqal loolu Yàlla bokkut ci dàqal Yàlla lu mel noonu du ngirum ahlu sunna, loolu Ibnu Baas di wax. Moo tax ahlu sunna naka jëkk ci lañ ma ne boo demee ci at-Tamhiid bu Ibnu Abdul Barri da lay wax ne falamma sabata annahu laysa bi jismin wala jawharin lam yajib an yakuna maji'uhu xarakatan wala naqalatan. Ginnaaw sax na daal ba nga xamee ne sax na daal ne Yàlla du aw yaram, du jëmm, du it jawhar, mooy lu mënta séddalikoo, nga xam ne toggaloo wut ak leneen, am nañu koy firee noonu. Mel na ni bu ko defee nee na lam yajib an yakuna maji'uhu xarakatan wala naqalatan, ku mel noonu ak sax ñëw du forcément rek day nekk loo xam ne da ngay yëngatu booy ñëw wala ngay toxu. Kon ahlu sunna tegtal yu bari lañ ci yor, waaye bokk na ci tegtal yi rek suñu borom subhanahu wa taala waxee ne qul huwa allahu ahad allahu samad. Ahad Yàlla lenn la, doonul lu toggaloo ci ay mbir. As-samadu am na ñoo xam ne dañ ciy dégg, ñenn ci ñenn ñi dañ ciy dégg ne mooy loo xam ne dara amutu biir. Boo demee ci Razi bi mu waxee ne qawluhu qul huwa allahu ahad, dafa wax ne fa fiihi bayaanu tawxiidi bi maana nafyu diddi wa niddi wa bi maana anna xaqiqatuhu gayru murakkabatin min al ajzaai. Nee na loolu des na ci tegtaloo ne amut am nawle, waaye itam dëgg-dëgg Yàlla doonul lu toggaloo ci ay xaaj. Par exemple nga ne loxo bee, tànk baa nga fee, xar kanam baa nga fee, bëri yaa nga fee, booleeg ne ci zahir bi la ne, comme ni ko wahaabi yi waxe. Kon Yàlla du murakkab. Donte boo leen dee laaj dañuy wër-wërloo di wax leneen, li ñu wax moom muqtada qawlihim mooy tarkibu rabbihim min ajza. Boo demee ci Ibnu Hazm al-Zahiri tamit wax na ko ci fan, nee na baatub jism nag liñ ci jublu ci luxa mooy loo xam ne dafa gudd wala mu am ab dint, maanaam loo xam am na largeur ak longueur. Nee na ibaratun an tawil al arid al amiq, am tamit profondeur, am xóotaay, loolu la ñuy wax jism, te doon lu mën a séddalikoo. Bokk na ci lam tegtaloo ne Yàlla yurut jëm moom, nee na falaw kaana albaari taala an ilhaadihim jisman laqtada dalika suratan an yakuna lahu zamanun wa makaanun huma gayruhu, wa hada ibtaalu tawxidi wa ijaabu shirki maahu. Dem ba ni wa hada kufrun. Bu fekkoonte ne daal ñi nga xam ne nee na Yàlla aw yaram la te ñooñu dañoo weddi Yàlla, Yàlla seen weddi googu jomb na ci Yàlla. Nee na boobaa kon laqtada dalika daruratan an yakuna lahu zamanun wa makaan. Nee na képp koo xam ne am nga yaram moom faaw nga soxla béréb boo ne ak jamono joone, te bu boobaa la ngay wax kon moom mooy makaan qadim la. Kon maanaam moo tax mu ne bu fekkoonte ne Yàlla yaram la, boobaa day aaje moom fa aaje soxla jamono, soxla béréb yoo xam ne bokkuñu ak moom, te loolu boobaa tawxiid boobu ci moom sax ngay njëkk a yàq, te it waral nga bokkaale, ndax faaw nga am leneen lu Yàlla loo saxal ne moom mës a tàqalikoo Yàlla. Mu ne wa ijaabu ashyaa maahu gayru maxluqatin. Nee na loolu lam lay inde mooy lam lay yóbbe mooy moo tax mu ne wa hada ibtaalu tawxidi wa ijaabu shirki maahu taala li shay'ayni siwaahu wa ijaabu ashyaa maahu gayru maxluqatin. Nee na loolu la muy indi mooy nga waral ne ay mbir yoo xam ne bokkuñu ak Yàlla am nañ te yooyu Yàlla bindu leen, te loolu nag ak kéefar la. Kon saxalal Yàlla aw yaram foofu la yóbbu nit. Ba ci Abu Ya'la sax nga xam ne ci Xanaabila yu njëkk yi tax yi nga xam ne ñoo xaw a jiitu Ibn Taymiya ci la bokk. Waaye demee ci téere bi ñuy wax Mu'tamad, Mu'tamad bi nag xëy na moo tane ci téereem yi ko njëkk day mel ni nee na wa amma wasfuhu bi annahu waxidun fa innahu yarji'u ila nafyi shariki wa annahu la thaniya lahu wa ila nafyi tajazzu'i wal inqisaami an daati. Nee na saxal ne Yàlla kenn la day dellu ci dàq lu Bokk ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Day dàq tamit ne lu ñaareel Yàlla amut, waaye bokk na ci li muy dàq tamit wane ne Yàlla doon ku mën a xaaju, nga xam ne day am ay xaaj, leen la nekk ne leen la nekk wala muy séddaliku. Kon baatub ahad wala baatub waaxid boo xam ne dañ ci tegtaloo ngir dàqal Yàlla ak toggaloo wala mën a am ay xaaj. Pas-pas boobu itam mooy pas-pas bi nga xam ne as-salafu saalih ci lañ mësa ne. Boo demee ci aqida bi nga xam ne kilifa xanaabila yi nga xam ne at-Tamimi yi nga xam ne ay jamono moo doon raisul xanaabila, te loolu ku xool tarjumaam da nga ko xam, dugunul loo xam ne Moustapha Sylla ko sos wala leen. Ginnaaw Moustapha Sylla daa weexu donq, xam naa ne ba gaa yi dalee wax day sos ak léegi yàgg na, waaye ku génne sos yi moom man waroon nañ ko génne ne sos na fii. Xam nga nag wax nag day am firnde, waaye boo jaaxlee rek ne kooku bu leen ko déglu li muy wax wérut nangam ak nangam. Bu yàggee xëy na gone yi sax boo bu yàggee dañ gone yi nante lañ, bu yàggee dañ xam ne yow mii ndekete am na lu xew, ndax wax loo mënta firndeel laa doy waar. Nee na boo demee ci aqida bi nee na alimaamu Ahmad kaana yaqul ana lillahi yadaani wa huma sifatun lahu fi zaatihi laysata bi jaarixatayni, maanaam nga xam ne yadayni yi nga xam ne Ahmad moom la doon saxal, Ahmad doon wax ne du ñu ay cër, wala laysata bi murakkabatayn, du yu ñu toggaloo nga xam ne ay mbir la yuñ dajale, wala jismin du aw yaram, wala jinsin min al ajsaam du sax xeet aw xeet ci xeet yaram yi, wala min jinsil mahduudi bokku ci loo xam ne dañ koy limité, wa tarkib wala lu ñu toggale, wala abaad wala ay lenn, wala jawaare ak ay cër. Nga xam ne kon yadayni yi nga xam ne wala mirfaqin du am luy conc, wala abdun du ceegin përëg, nga xam ne yadayni yi nga xam ne moom la Ahmad di saxal moom leer na ne moom bokkut ak al yadu ala zahir luga moom, loolu moom la neen la, waaye du li wahabi yi wax moom, du ab cër, du aw yaram, du kon ñooñu doonuñ ñu woon ñuy saxalal Yàlla ay cër. Te Tamimi kat bi mu waxee lii ba noppi ci mujj téere ba daa wax ne fa hada wa ma shaakalahu mahfuzun anhu wa ma xaalafa dalika fa kadibun alayhi wa zawrun. Lii ak lu ni mel mooy li nga xam ne mooy wér ca Ahmad. Beneen net li bu net li bu bokkut ak boobu nag xamal ne du dëgg. Te kii di wax lii moo doon kilifa xanaa bi lay, maanaam kilifa yi waa kër Ahmad Ibnu Hanbal, kii doon kilifa gi jamono yi mu koy wax. Te laneen lu waaye askan Ahmad lu bokkut ak li ci pas-pas li ñëw fii nee na loolu du dëgg, Tamimi loolu la. Kon gone yi askan Ahmad lu bokkut ak loolu nañ tey. Boo demee tam ci alfiqhul akbar bi nga xam ne moom lañu askan Abu Xanifa, day wax ne yadullahi fawqa aydihim laysat ka aydi xalqihi wa laysat jaarixatan. Buñ ne yadullahi kat du ab cër. Al imam Abu Xanifata ci alfiqhul akbar bokk ci kilifa yi asalafu saalih. Loolu itam moo dëppoo li ko taxaaw yi nettali woon ci ginnaaw rek ne seen pas-pas moom ñoom asalafu saalih Abu Xanifa ak waa ahlu sunna ci asalafu saalih moom mooy Yàlla ay cër jomb na ci moom. Moom loolu rek ahlu sunna salafan wa xalafan ci lañ masane. Boo demee ci al-Qurtubi ci tafsiram bi da ngay gis mu naa li anna al-baari jalla wa taala waaxidun laa yajuuzu alayhi tabaayud, maanaam Yàlla moom mu séddali ko nga ne ñu mën ne lenn nga ne lenn nga ne, loolu moom amul. Te gaa yi li ñuy wax lu ñu wër-wër loolu la ñuy wax. Boo ne am na loxo ci dëgg-dëgg te dëgg-dëgg loxo la am tànk, am na tànk dëgg-dëgg tànk, am na bët dëgg-dëgg bët, am na ndëggu téye nga kibaaram sax wëtal nañ ko ak xequ sax mel na am nañu koy wax, te loolu moom sax wax du ñàkk teggin la moom. Mushabbihe am na ci ñuy saxal jën bu ak wet, daanaka lu ne saxalal nañ ko Yàlla. Defe naa sax mas naa romb ci téere yi ñu am ci ñi leen jiitu tuuti am ci kuy wax naa kuñ ne dafa wax ne lépp lu dul ab sikkim ak awra rek bu ngeen nee ma maa ko waxal Yàlla dëgg maa ko wax, lu leen neex rek man bu leen neexee ngeen ne maa ko saxalal naa ko Yàlla ba mu des ab sikkim ak awra. Nga gis ne kon daanaka weñ gaa nga dem ba ca mbàññaxaan nga rek. Moo tax ahlu sunna nag dàqal Yàlla ay cër moom naka jëkk moom lañ mas boo dem ci Ibnu Battal ci Sharh Sahih Buxaari day wax ne laysata bi jaari xatayni, maanaam yadayillaahi du ñu ay cër. Waaye loolu sax daanaka boo ne woon fii di lim ci ahlu sunna di ko wax doo fi jóg, ndax ñëpp moom lañ wax. Waaye bu la neexee nga dem ci tafsir bu Tabari, bu la neexee nga dem feneen, yedu moom du ab cër fi ñoom. Ñi ko du dàq ñooñu bokkuñu ci ahlu sunna, loolu na leer. Waaye seen sëriñ sax ñoom léeg-léeg dañ leen di dal.
Fi ne boo demee ci Majmuu al Fatawa, boo demee ci Bayaan Talbiis al Jahmiyya, da ngay gis Ibnu Taymiya naa fa ida fasadat al aqsaamu thalathatu saxa al qismu arrabiu wa huwa anna maana qawlihi azza wa jalla bi yadayya ithbaatu yadayni laysata qudratayni wala nicmatayni wala jaarixatayni. Ànd ak ne nanguwut ne yadayni qudra la wala nicma la, waaye itam nangu na ne itam du ab cër. Moom Ibnu Taymiya reconnaître na itam ne Yàlla du aw yaram. Nee na boo demee ci Majmuu al Fatawa, maanaam mën nga ko xool ci Majmuu al Fatawa xaaju juróomeel page 374 wala Sharh Hadith Nuzul page 32, yooyu yëpp téere Ibnu Taymiya lañ. Nee na bali rabbu mawsuufun bi sifaati wa laysa jisman murakkaban. Nee na Yàlla du aw yaram woo xam ne dañ ko toggale. Laa minal jawahiril mufrad, du ca gën ay jawhar lañ dajale composé ko ci, wala minal madda, du amul wasfura, du ca gën tamit madd ci madda lañ ko defare wala ay melokaan. Waxaat na itam ne fil Quran, war na alquran am na ci lu nekk loo xam ne day dàq ak tajsiim, ndax nee na fa in aqsa ma yadkuruhu almutakallifu qawluhu qul huwa allahu ahad. Nee na kuy toggoo ay mbir, li gën a sori ci foo mën a àgg rek mooy nga wax qul huwa allahu ahad, wala nga ne laysa kamithlihi shay'un, wala nga ne hal ta'lamu lahu samiyyan. Te yi aay yëpp di dàqal Yàlla muy nuroog mbindeef wala muy toggaloo ci ay yaram mbaa ay cër. Nee na fa haula il ayatu innama yadulluna ala intifaa tajsimi wa tashbih. Nee na aay yi li ñuy wane rek mooy Yàlla du woon kuñ mën a jëmmal, waaye du woon kuñ mën a nuroo leen mbindeef. Kon seen sëriñ moom reconnaître na yëf yi. Boo demee ci Majmuu al Fatawa tamit xaajub ñetteel bi page 100, wala nga dem ci At-Tadmariya page 184, nee na fa inna Allah subhanahu ahadun samadun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, fa yamtaniu alayhi an yatafarraqa aw yatajazza'a aw yakuna qad rukkiba min ajza. Nga gis ne aaya bi nga xam ne moom la Razi ñoom di tegtaloo di wane ne Yàlla yor ci cër ba bokk na ci teg ci al adilla naqliya bi nga xam ne Razi ñoom dañ ciy tegtaloo. Ibnu Taymiya itam moom lay tegtaloo ne Yàlla du woonut koo xam ne ku mën a teqali ko wala mu doon koo xam ne mën naa xaaju, maanaam am ay xaaj, wala mu doon koo xam ne dañ koo toggale ci ay xaaj. Ba dee ci Majmuu al Fatawa tamit nee na page bu dee lee Majmuu al Fatawa xaaju 17 bi page 238 nee na wa laysa fi lmaxluqaati illa ma yaqbalu an yatajazza'a wa yatafarraqa wa yanqasima wa yanfasila ba'duhu min ba'din wala subhanahu huwa samadu alladi la yajuuzu alayhi shay'un min dhalik. Nee na amut ci mbindeef yi lu dul loo xam ne mën naa doon ay xaaj, mbaa mu teqalikoo, mbaa mu séddalikoo, wala leen sax mën a teqalikoo la ca des. Yàlla dong mooy ki nga xam ne loolu dëgganut ci moom. Bal sax Ibnu Taymiya wax na boo demee ci aljawaabu saxiix nee na wallahu tabaraka wa taala bi ijmaai almuslimina walyahudi wannasara laysa huwa ruuxan wa badanan kal insaani wa huwa subhanahu ahadun samadun laa jawfa lahu wala yadxulu fihi shay'un wala yaxruju minhu shay'un. Kon moom daa mel ni suuratul Ixlaas moom bari na lu mu ciy tegtaloo ci dàqal Yàlla ay xaaj ak ay yaram ak yu mel noonu. Nee na Yàlla chrétiens yi, jullit ñi ak juif yi dëpp nañ ci ne Yàlla du aw ruu aku yaram comme nit. Kon seen sëriñ moom day mel ni loolu gaa yi naa di su ko dàq, seen sëriñ dàq na ko moom. Ànd ak ne ab aaya bu ñëw ne allahu laysa bi badanin wala jismin wala laysa lahu jaarihatun, boobu aaya moom ci alquran ba ak hadis moom xam naa ne bu ko waxee noonu moom neexut a génn. Waaye nag dafa am lu ñuy tuddee ay adilla yoo xam ne muhkamaat yi la ñuy tegtale. Boo ñëwee am mutashabih bu nuru ne day tegtal lu bokk ak loola, da nga koy delloo ci muhkamaat yi. Loolu benn la. Ñaareel bi al adilla al aqliya tamit dafa am, waaye ku xamut kayfiyatul istidlal boo duggee ci bunt bi da nga waxum njaaxum. Looluy problème bi. Kon loolu mooy muqaddima bu njëkk bi. Muqaddima ñaareel bi itam mooy ñu xam ne al aqlu bi zaatihi dalilun, am xel ci boppam ab dalil la. Te loolu même sharia bu ñëwoon indi loo xam ne dafa wutee kom xel luñ doon askan sharia, loolu bokk na ci sax li wane ne xadis bi mën naa bañ a wér. Loolu Boo demee ci al-Xatiib al-Baghdadi imaamul muhaddisiina day wax ne sharia moom du indi loo xam ne dafa wutee kom xel, loolu daa mat a xam. Te loolu nag wuute wuñ ci sax sëriñ yi wahabiya yi, xëy na léeg-léeg rek ñàkk a jàng moo ci am wala ñàkk a gëstu, dañ ko tuddaale sax xam naa wala noo jóge fii. Al-Imaam Ghazali daa wax ne ahlu nadari fi hada al ilmi yatamassakuuna awalan bi ayati llahi taala min alqurani thumma bi axbaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma bi dalail al aqliya. Kon alquran ab tegtal la, sunna ab tegtal la, waaye ab xel tamit tegtal la. Boo demee ci Attaqi Subki bi muy radd Ibnu Qayyim daa wax ne in al ashariyata banaw an al ashariyata banaw usulahum ala alkitabi wa sunnati wal aqli saxiix. Ci as-Sayf as-Saqil day wax ne achaari yi fi ñu teg seen cosaan mooy alquran ak sunna ak xel mu wér. Am xel ne léeg-léeg nit am ko defee ne wér na fekk wérut. Mubtadi yi lu ci bëree bëri ay lay xel la ñuy jéem a indi, waaye nag du xel mu wér, du xel mu leer. Moo tax yu bare bari ñu di ko weddi. Kon achaari yi dëppoo nañu Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim ci ne loo xam ne dalil aqli qaati la, loo xam ne am xel moom dalil la ci bu leer nañ, boo xam ne moom loola sharia du ñëw di wuuteeg loolu. Ghazali dafa wax ne laa muaanadata bayna shar'i al manqul wal xaq al maqul. Dëgg gi nga xam ne xel xam na ko ak sharia bi nga xam ne moom lañ toxal, ñaar ñooñu amuñu ak dàqonte. Boo dem ci al iqtisaad lil Ghazali page 9, qala Ghazali wax na ne wa amma nassun mutawaatirun laa yaxtamilu alxataa wa tawila wa huwa ala xilaafi dalil al aqli fa dalika muxaal. Nas boo xam ne mutawaatir la, nga xam ne moom qat'i yu subut la te amul benn jumte bu ci mën a am te mëneesu ko tawil te mu wute kum xel, nee na loolu mënta ne, parce que sharia du indi lu wute kum xel, mooy li mën a ne. Te loolu mu wax boo demee ci Ibnu Taymiya tamit ca dar u taarud al aqli page xaaj bu njëkk bi page 173 da nga gis Ibnu Taymiya wax même wax ji ne sharia du indi lu wute kum xel. Boo demee ci Ibnul Qayyim tamit ci as-Sawaa'iqul Mursala ci xaaj bu ñetteel bi page 829 da nga gis Ibnu Qayyim ci wax même wax ji Ghazali wax fii. Kon nas boo xam ne qat'i yu dalaala la, nekk qat'i yu subuut ba noppi wutee kom xel, loolu mënta ne. Sharia du indi lu wutee kom xel. Xel nag moom ci moom dalil la, parce que sunu Boroom subhaanahu wa taala bu ne xaaliqu kulli shay'in par exemple, da ngay xam ne bindut boppam, doo fa nekk di xaar Yàlla naa la lam axluq nafsi wala xalaqtu kulla shay'in walakin lam axluq nafsi. Da ngay xam ne moom bindut boppam, loolu am xel moo la koy wax. Même boo ci mu texte bu leer nga xam ne Yàlla day néewloo ma binduma sama bopp, sam xel mooy ñëw ne la kii bindut boppam. Kon xel ci moom day dalil boo xam ne koo dégg mu naa nangam ak nangam, xel warta dugg ci bunt bi, kooku daa xamul li xew. Ne bu xamoon li xew, li baaxut kay mooy jël sa xelum kese bëgg koo dàq ay texte yoo xam ne yu wér la te it amul benn jafe-jafe nga bëgg koo dàqee sam xel. Mooy Ghazali critiqué rek. Boo demee ci al-Iqtisaad nee na inna man taxalxala min al-falasafati wa gulaati al-mu'tazilati fi tasarrufi al-aqli xatta saadamu bihi qawaatia ash-shar'i ma ataw bihi illa min xubsi ad-damair. Jël sa xelum kese comme ni ko mu'tazila ak philosophie defee ba far weddi loo xam ne lu sax ci sariya la seen xelum kese, loola moo baaxul. Waaye am xel moom kenn du wax ne du dalil, wala sax mënees ci tawil dalil naqli, loolu wérul. Ndax xel dalil la, dalil naqli tamit dalil la, te dalil naqli du indi lu wutee comme xel, dalil naqli du indi lu wutee comme xel. Moo tax Ghazali di wax na misaalu dalika al muawwali fi al aqliyat qawluhu taala xaaliqu kulli shay'in, xaaliqu kulli shay'in id xaraja bi dalili al aqli daatu al qadimi wa sifaatu. Nee na xel moo lay wan ne la jëmmi suñu borom ji ak ci melokaan moom génn ci li Yàlla bind. Kon dalil aqli moom mënta ñàkk ci yu mel nii. Bal sax Ibnu Taymiya àgg na sax di critiquer Ñi nga xam ne dañuy fekk rek ay adilla sam'iyya, maanaam benn bu dee alquran wala muy xadis sax mutawaatir, la muy tegtale dese naa leer, wala sax mu doon loo xam ne day tegtale leer waaye nag saxut, maanaam bu dee xadis la wérut mbaa wérewut noonu, ngay tegtale loolu bàyyi fa tegtalub xel bu ko gën a leer fopp, ngir ñàkk goo ñàkk xam tegtalub xel boobee wala daw boo koy daw. Nee na Ibnu Taymiya nee na wa min dalika anna ahadahum yaxtaju bi kulli ma yajiduhu min al adillati sam'iyati wa in kaana daifa al matni wa dalalati wa yada'u ma huwa aqwa wa abyanu min al adillati al aqliyati imma li adami ilmihi biha aw li nufurihi anha. Boo demee ci as-Safadiya page 295. Kon ne am na fu muy wax sax naa wa samahu qad dalla alayhi wa lam yuaarid dalika muaaridun aqli wala sam'i fa yajibu isbaatu ma asbatahu dalilu saalimu an al muaaridi al muqaawimi. Gis ne kon bala ngaa saxal ab dalil sax moom day aaje dalil aqli bañ a def taarud ak moom, wala dalil sam'i beneen boo xam ne bokkut ak boobu. Waaye dama ci at-Tadmariya page 34. Kon kii ku reconnaître ne xel dalil la, xel dalil la. Waxaat na tamit ci feneen ne bu fekkee daa woote ne nangam dañ koo war a jële ci xaqiqa bi wala ci zahir bi, nee na loolu ki koy man mooy koo xam ne dafa am dalilub xel boo xam ne bu wér la, wala mu am dalil boo xam ne ci alxuraan la jóge wala sunna. Nee na summa ida daa wujuba sarfihi an alxaqiqati fala budda lahu min dalilin qaati'in aqliyin aw sam'i. Kon dalil aqli ci moom day dalil boo xam ne daa mën a tarjiix wala mu tawil, loolu da ko daa mën, dafa mën a am. Kon di ko sàggane naa xel di ci sukkandiku, loolu ak ñàkk xam la, loolu ak ñàkk xam la, na leer. Kon li jàll danañ ci xamee ne ahlu sunna moom saxal luñ Yàlla aw yaram, saxal luñ ko ay cër, saxal luñ ko ay xaaj. Waaw, loolu moom des na ko mën a xam ci li jàll. Ñaareelu mbir bi nga xam ne itam beneen muqaddima la ci muqaddimaat yi ma bëggoon indi tey, mooy ñu xam ne wuute gi ñu wuuteeg wahabi yi du ci ndax yedu sax na wala saxut, wala wajuhu sax na wala wajuhu saxut, wala saaq sax na wala saaq saxut. Yooyu qat'i yu subut lañ, waaye nag duñ qat'i yu dalaala la ñuy tegtale moom leerul, moo tax werante wi am ci. Ahlu sunna nag seen pas-pas leer na moom, ay cër moom duñ ko saxalal Yàlla comme ni ñu ko rombe. Ñoom nag li ñu leen di laaj mooy yéen li ngeen saxal lan la, ndax bu fekkee saxalul leen i cër loolu moom amul problème. Almaanil majaziya ñoo fa des, ndax ñun cër yi ñooy xaqi ay xaaja ki cër ñooy xaqiqa fi noonu. Alimaam Sukki waxoon na ko Ibnu Qayyim, Sukki waxoon na ko Ibnu Qayyim, nee na ko yii moom bu dee ci xaqiqa rek la, bu dee ci luxa ay ajsa lañ, ay xaaj lañ. Razi tamit boo demee ci tafsiram nee na bu fekkee saxal loolu Yàlla ay cër, yeneen mën naa yëpp, maanaam yëpp mën naa am, loolu amatuñ ci problème, amatuñ ci problème noonu. Waaye wax leen ngir Yàlla, wax leen nu li ngeen saxal, nun moom lan mënta dégg di dañ koy doon bëgg nu dimbale rek sarax nu nee ne noonu lii leen ko dégg, indi leen ñu làngu arab ne leen maanaa yii la bii leen saxal, loolu rek leen soxla. Kon di jéem a wane ne sifaat yëpp a yem, as-samu ak al-basar ak al yadu benn lañ, loolu njuumte mënu ko weesu, ndax samu moom du xaaj, am maanaa la mu aju ci zaat, waaye du ab xaaj moom. Basar naka noonu, yooyu yëpp ay maani lañ yi ñu koy jéem a tolle. Yii nag ni ko Subki waxee Ibnu Qayyim nee na ay xaaj lañ, ay xaaj lañ ci jëmm ñoom. Ñaareel bi itam wuute nañ ci geneen wet, mooy dalil bu am ixtimaal dafa mënta nekk. Ida wujida al ixtimaal saqata al istidlal. Moo tax bu ngeen demee ci gaayatul maram Al Amidi di wax naa fa in qiila bi anna ma dallat alayhi hadihi alzawahiru min almadlulaati wa athbatnaahu biha min alsifaati laysat ala nahwi sifaatin wala ala ma nataxayalu min axwaali zawatina bal muxaalifatun li sifatina kama anna zaatahu muxaalifatun li zawatina. Lii sax xam naa suba laa ko bëggoon a wax, mooy ñëw ci subahaat yi, mooy bu fekkee nit dane ñun yéen saxal bokkut ak ni muy mel ci doomu aadama, comme ni nga xam ne suñu jëmm daa wute jëmm Yàlla, yi ñu saxal tam noonu lay wuuteeg jëmm Yàlla. Tontu bi ci Amidi indi xam naa say mu bàyyi ko ba suba, ndax mooy leeral subahaat yi, mudaxikaat yi sax laay wax, yi nga xam ne gaa yi dañ koy tudd te defe ne dalil la. Bu subaa dinaa ci ñëw incha allah, moo koy leeral door a ñëw ci texte boobu. Waaye ñu xam ne daal yooyu bokkuñu, ay baat yuy firi daal maanaa yu bari nekk ay mutashabihaat, ak baat yoo xam ne muhkamaat lañ yor ay maanaa yu leer nañ, ñi nga xam ne menn maanaa dong la mën a am, lu mel sama ak basar ak qudra ak iraada ak yu mel noonu, nga xam ne benn maanaa rek lañ yor, nga bëgg koo yemale ak yeneen baat yoo xam ne boo ci jël rek muy wàccu, muy yadu, muy saaq, muy istiwa, muy boo ci jël rek maanaa yu bari nga bëgg ni ñooyam, loolu moom yëpp ñu ngi la. Xam naa bu subaa dañ ñëw ci subahaat yi nga xam ne waaye tudd na kooku, tudd na ko ci ndéggal li, daa mel liñ wax tey mi ngi bëgg a takku, ñu yemandi fii kon ba suba incha allah.